Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu. Jërëjëfe Baay.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay. Kon ñi dellu si ci darsu biñ doon ànd ak yéen ci risaala Ibnu Abi Zeydin Alxayrawaani. Mu mel ni sun bindi bi passé ñi ngi jàngoon jullik tukki, mooy baabun fii salaati safari. Tey ñi ngi war a jàng baabun fii salaatil jumaati, buntëb jullik juma moom la ñu war a jàng tey. Mu ne baabun, li le buntu bu lay béralal la, fii salaatil jumaati, ci jullik juma. Wasaa yu dox ilal jumaati, jëm ca jumaa ja, faridatun, farata la. Dox dem julli ji juma, loolu moom farata la. Wa zalika, loolu nag soo ko déggee ñu ne la dex dem ci jumaa ja farata la, soo ko déggee henda julusul imaami, mooy fa toogug imaamu jumaa ba, alal minbari, ca kaw minbar ba. Soo déggee ñu ne la dox dem ca jumaa ja farata la, mooy imaam dafa ñëw toog ca kaw, dégg nga, bërëb ba, toog ca jataay ba ne bismillah, noddukat yi commencé noddu. Waa xasa daa di tàmbali al muazzinoona, way noddu ya, fil azaani, ci noddu. Su boobaa kon dafay doon farata. Wa sunnatu, sunna la nag, al mutaqaddimatu, bu jiitoo loolu, balaa imaam ay ñëw nga dem ci juma, kooku moom sunna la. Dégg nga? Wa sunnatu, sunna la, al mutaqaddimatu, bu njëkkoon, an yasaadu, mooy ne héeg, xiina idin, foofa, alal manaari, ci kaw minbar ya, fa yu azzinoona, ñuy noddu. Su fekkee ne daal njëkk ngaa dem balaa ñuy yéeg ci kaw minbar, ca kaw sooroor ya da noddu, su boobaa kooku moom sunna la. Wa yuharrimu, dana haraam, xiina idin, foofa, albayo, njaay. Njaay ak njënd xaraam na. Gannaaw imaam ñëw na toog, noddukat ya jël nañ micro yi commencé noddu, su boobaa nag njaay ak njënd xaraam na, fas fa sëy xaraam na. Wa kullu ma, lépp loo xam ne, yusxilu, dana ko soxla, ani san yi, wulis dox, ilayha, dem ci jumaa ja, lépp loo xam ne yaa ngi koy soxla te du dox dem ci jumaa ja, su boobaa xaraam na. Wa haazal azaanu saani, noddam ñaareel bi nag, ahdasoo, sosoon na ko Banu Umayyata. Noddam ñaareel bi moom Banu Umayya ñoo ko sosoon. Mooy nodd bi nga xam ne fu 1h30 jotee danañ ko noddu, kuy bayaan di bayaan. Nodd boobu waa Banu Umayya ñoo ko sos. Gannaaw ba nga xamee ne lislaam bëri na doole, nit ñaa ngi sa marché ya, nit ñi bëri nañ, ñu noddu nodd booba ngir ñu waajal juma, ndax bu imam xasee ñëw moom lépp loo defati rek xaraam na. Wal jumaatu, juma nag, tajibu, dana war, bil Misra, ci dëkk yu mag yi. Wal jamaati, ak mbooloo, dana war ci dëkk yu mag yi, mépp dëkk moo xam ne rek mat nañ fa luñ mën a taxawalee juma, ñi taxawal ko. Wal jamaati, ak mbooloo, yow mi taxawal juma it fa nga koy taxawal, dana leer ne bu juma jotee da nga am mbooloo mu ko mën a taxawee. Wal xutbatu, ak xutba, fiihaa, ci jumaa ja, waajibatun, lu war la. Naka noonu ba tey dana ñeem imaam boo xam ne bu jumaa jotee dana taxaw xutba. Moo tax mu ne wal xutbatu, xutba, fiihaa, ci jumaa, waajibatun, lu war la, qabla salaati, njëkk ñuy julli. Waaye tawakkaw, dana sukkandiku, al imaamu, imaam, ala xawsin, ci ab xala, aw asan, wala yet. Imaam dana sukkandiku ci benn yet wala ab xala, mu daal di taxaw, daal di xutba, mooy wax ak doomu aadama yi. Wa yajlisu, dana toog nag, fii awwaliha, ci njëlbeenu xutbaam, wa fii wasatiha, ak ca diggu xutba ga. Kon imaam bu ñëwee dafay toog ne bismillah, noddikat ya noddu, buñ noddoo ba pare mu jóg xutba. Su xutba ba ci digg ba mu toog, daal di jogaat, daal di xutba. Moo tax mu ne wa yajlisu, dana toog, fii awwaliha, ca njëlbeen ga, wa fii wasatiha, ca digg ga, wa tuqaamu, dana taxawal, asalaata, julli, inda firaaxiha, bu noppee. Imaam su noppee ci julli gi, léegi nag danañ ko li xaamal mu taxawal julli bu noppee ca xutba ga. Wa yusalli, dana jiite, al imaamu, imaam, rakkaatayni, ñaari rakka, yajharu, dana béral, fiihima, ci ñoom ñaar, bil qiraati, ca njàng ma.
Léegi nag imaam buy jàng ci julik juma dafay jàng ci kaw. Bépp julik bëccëg boo xam ne dafa am xutba dañ koy jàng ci kaw, ndax bépp julik guddi dañ koy war a jàng ci kaw, bépp julik bëccëg dañ koy jàng ndànk, lu dul nag julik bëccëg ga mu am xutba. Soo amee xutba moom dañ koy jàng ci kaw. Moo tax mu ne yaqrawu dana jàng fil ula ci rakk bu njëkk ba bil jumaati suratul jumaa wa nawiha ak yi niroog moom. Wa fi saaniyati rakkam ñaareel ba bi hal ataaka hadisul xaasiya, hal ataaka hadisul xaasiya wa nahwiha ak yi niroog moom. Kon waxul la ne suratul jumaa rek nga war a jàng, moom lañ bëgg nga jàng ko. Soo ko mënut beneen saar woo jàng baax na. Hal ataaka it sopp nañ nga jàng ko, boo ko jàngut it beneen saar boo jàng baax na. Way jibu dana war asan yu dox ilayha ca jumaa ja ala man képp koo xam ne fil Misra yaa ngi ci dëkk ba, képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bu mag ba rek suñ noddee julli jumaa war na la. Waman ak képp koo xam ne ala salaasati am yaalin mi ngi ci 3 kilomètre minhu ca dëkk ba. Boo nekkee ci dëkk bi nga xam ne fa la jumaa ja nekk, donte sa diggante ak jumaa ja mën na 6 kilomètre, buñ noddee rek jumaa war na la, ndax kër yee ñoo taqaloo. Su fekkee nag dëkk bi jumaa ji nekk ak sa dëkk bi, dégg nga, duhut benn dëkk, ndax am na xàll bu dox seen diggante. Su fekkee mat na 3 kilomètre jumaa def na la wàcci, waaye su ko matee rek xem ci, su waa jumaa da lay war de, buñ noddee nga dem julli ji. Waaye su fekkee ëpp na 3 kilomètre, su waa jumaa ja wàcc na la. Moo tax mu ne waman ak képp koo xam ne ala salaasati am yaalin mi ngi ci diira distance ab 3 kilomètre minu ci moom, faaqalla ba lu ko gën a néew, wala tajibu du war jumaa nag ala musaafirin ci ku tukki, tukki moo xam ne tukki mu dagana wàññi julli la, comme suñu darsi bi passé. Képp koo xam ne tukki nga ko mu mat 40 kilomètre ak 8, dégg nga, te fa nga jëm xéenoo fa sax 4 fan, xamoo fa jabar, su boobaa kon yow jumaa warut la. Wala ala ëli minan, jumaa it warut ña nga xam ne dañoo xaju woon Makka, dégg nga, mu fekke leen ca minan, ñooñu jumaa waru leen. Wala ala abdin, jumaa du war jaam. Wala mraatin, jumaa warut jigéen. Wala sabiin, jumaa warut gone. Wa in hadaraha, su ko teewee nag abdun jaam aw imraatun wala jigéen, fal yusalliha, nañ ko julli. Su fekkee ne jaam jumaa warut ko, waaye su ñëwee teewee ko sopp nañ ko. Jigéen jumaa waru ko, waaye su ko teewee it sopp nañ ko. Gone it jumaa waru ko, waaye bu ko teewee it sopp nañ ko. Moo tax mu ne su fekkee teewee nañ ko, fal yusalliha, nañ ko julli. Wa takoonu dana nekk annisaawu jigéen ña xalfa sufuufi rijaali ca gannaaw sàppey góor ña. Jigéen ñi ñoom nañ nekk ca gannaaw rag, dégg nga, sàppey góor ña. Wala taxruju du génn ilayha jëm ca jumaa ja ashabatu gone gu jigéen. Gone ab jànq moom soppuñ mu dem ci jumaa ja, lu dul nag mooy koo xam ne fam dem kenn du ko gis, du fitnaal góor ñi, mais na bërëb bam nekk bërëb bu làqatu la. Su boobaa mën naa julli ba génn kenn du ko gis, su boobaa mën naa dem. Waaye su fekkee su demee di fitnaal góor ñi, wala sax dégg nga nit ñi di ko xool ak yu demee noonu, su boobaa kon jarut muy dem jumaa, na toog. Kon jumaa dafay war ci ñooñu ñu teewee ko. Li nga xam ne nag xaju na ci ngant yi, lu mel ni ku feebar nga xam ne dafay métti ci moom mu dikkee jumaa, jumaa du koy wàcc. Naka noonu koo xam ne su demee du mën a toog, dégg nga, su boobaa it jumaa da koy wàcc. Naka noonu koo xam ne mënta dox dem ci jumaa ja taxamul lu mu war, su boobaa jumaa wàcc na ko. Naka noonu gumba bi nga xam ne xamul ko ko xomat te mënta xomat boppam, su boobaa jumaa wàcc na ko. Naka noonu ba tey it koo xam ne jabaram dafa feebar wala jëkkëram feebar wala kenn ci jege ñaarem yi feebar wala waajuram bu góor wala waajur bu jigéen feebar, feebar ba métti lool, su boobaa muy xool ay mbiram, jumaa wàcc na ko. Wala koo xam ne dañoo ragal ci moom ak faatu, dégg nga, ñuy xaar ak bisam, su waa ba tey it, dégg nga, jumaa wàcc na ko. Naka noonu ba tey it koo xam ne dafa yittewoo mbiram janaazaam, koo xam ne dafa am benn mbokkam jege ñaaleem bu faatu, mu nekk ci ay mbiram di ko toppatoo, bu ko bàyyee mën naa yàqu wala yu demee noonu, su boobaa it jumaa wàcc na ko. Naka noonu ba tey it jege ñaale boo xam dafa feebar, dégg nga, te amul kenn ku ko mën a taxawu ku ma yow yaa fa ne, su waay ba tey na nga noonu. Naka noonu ki nga xam ne ragal na ne su demee julli ji alalam danañ ko jël, su waa ba tey jumaa wàcc na ko de. Naka noonu koo xam dafa amee bor bu bëri te mu leer ko ne bu demee jumaa ja dana fa daje ki mu ameel bor te bañut koo fay, dafa xamut, wala mu tëj ko, wala sax mbéj ak mbañ rus, soo demee jumaa danañ la mbéj, su boobaa yooyu it ba tey jumaa wàcc na la. Wala dëkk bi sax boo fa bàyyee dem ci jumaa ja danañ sàcc sa alal ji, Wala danañ lakk sa kër gi yu demee noonu. Su waaye jumaa wàcc na la. Kon jumaa, comme lu mel ni suñ jamono yuñ toll nii, feebar bi am, dégg nga, gouvernement bi ne nañ tëj jumaa ji. Yow soo demee julli ji mën nañ laa tëj, dégg nga, wala sax feebar bi mën nañ laa wàll ak yu demee noonu. Te loolu ñu xam ko ndigal ci médecin yi, ñu ne kat, dégg nga, nañ aaye mbooloo yeegee sa aju. Su waa kon jumaa dafay nekk loo xam daf ñuy wàcc. Moo tax mu ne bokk na ci nga yooyu, bokk na ci ngante ya. Kon wayun situ dana déglu lil imaami ñel imaam fii xutbati ci xutbaam. Su imaam di xutba nañ ko déglu. Wa yastaqbiluhu dana jàkkaarloo annaasu nit ñi. Imaam buy xutba na ko ñëpp déglu, ndax yonent bi saa sallam mu ne képp ko wax sa mbokk mi, dégg nga, ne ko defarul, wala sax nga ne ko noppil, mu ne yow faqad laxa wa man laxa fala jumaata la. Képp koo xam ne imaam a ngay xutba nga wax rek, amoo jumaa. Kon lu mat a bàyyi xel la, su imaam di xutba nañ koy déglu, deyit nañ jàkkaarloo ak moom. Imaam dafay taxaw, nit ñëpp jàkkaarloo ak moom. Wal xusulu sangu laa dem ci jumaa ja waajibun lu war la. Sooy dem jumaa nga sangu sang ak farata, kooku lu war la. Wa tahjiiru dem, dégg nga, njolloorlu xasanun loolu rafet na. Walaysa zalika déet njolloorlu googu nag da war fii awwali nahaari cël njëlbeenu bëccëg. Njëlbeenu bëccëg gi moom nga teel a dem, loolu dañ koo sopp waaye du lu war. Waaye su imaam toogee ca kaw minbar ba, su waa day nekk farata nga dem jumaa. Wal yatatayyab na laal gëtt laa ñeel jumaa ja, mooy na parfum wu. Wa yalbasa na sol ahsana siyaabi yéreem ya gën a rafet. Kon na nga xool yére ba gën a rafet yére yi nga sol ko dem jumaa. Wa ahabu li ëpp cofeel nag, li ëpp cofeel ilayna ci ñun ngiru imam Malik, an yan sarifa mooy na ñibi baana firaaxe a gannaaw parek imam, wala yatanafalu buñ naafila fil masjidi sa jàkka ja. Gannaaw bu imam julee ba pare, liñ bëgg rek mooy nañ ñibi, bu fa jóg taxaw naan yaa war a naafila. Wala yatanafalu naafila fil masjidi ca biir jumaa ja, jàkka ja moom gannaaw julli nañ ba pare rek bul naafila. Wal yatanafal na naafila nag insha su ko neexee qabla balaa imam di xutba. Wala yafalu du def zalika naafila googu al imaamu imam moom bu ñëwee bu mu naafila. Wal yarqa na héeg rek al minbara ca kaw minbar ba kama yadxulu comme ni mu duggee. Imam moom bu ñëwee bu nuyooyee rek na yéeg ci kaw xutba, ñu noddu, mu daal di xutba. Su xutba ba pare mu jiite doomu aadama yi, su leen jiitee ba pare nañ ñibbi, buñ fa nekk di naafila. Kon nag buntab julig jumaa ngoog, Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp. In uridu ila al islaha masaratu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
Jërëjëf.